Voilà, tey jii ñoo ngi nii di jóge def suñu première épreuve examen. Voilà, comme vous le voyez, ñoo ngi jógee def portugais. Épreuve yi moom tane woon na, waaw, car macha Allah, tane woon na. Jot nañu def li nga xamante ne l'essentiel, gis nañ ko classe. Waaw, mën nañ ne épreuve yi xaawul métti noonu, xaawul métti noonu. Ñoo ngoon bi ñoo ngi waajal ñëw def ki histoire géographie, moom la ñuy waajal ñëw def ngoon nii. Espérons que ni taw bi dinañ jégal ñu mën a def suñu examen ci ay bonnes conditions. Waaw, si tardé bi moom mënul ñàkk, tardé bi mënul ñàkk. Voilà, tardé bi mënul ñàkk, comme taw bi moom mooy loolu. Te ñii dañoo dëkk fi nga xamante ne c'est des horizons différents, ñii ñu ngi dëkkee fu sore. Voilà, taw bi tamit, retardement bi, taw bi am na ci parom bu bëri bëri. Waaw, nañ jàpp rek te bañ a bàyyi, nañ jàpp bañ a bàyyi, xam ni waaw, examen daal da ngay def loo mën rek. Waaw, li nga mënul bu ko def. Waaw, te ñu essayer respecter les gestes barrières, waaw, pour ñu mën a xeex mbas bu nekk fii ci àdduna bi duñu sonal. Waaw, en fait loolu laa amoon pour lancer leen comme message.